Xëccoo bi doxoon ci diggante ñaar ñi doon dem ci wàllum yoon, mu di rek taskatu xibaar bi nga xam ne moo di Madiambal Diagne ak nga xamante ni moo di àttekat bi wala sax nag juge bi li di Souleymane Teliko. Mbir mi mujjee na am beneen tournure ginnaaw bu ñu dal di doon xaarandi li nga xamante ni moo di résultat bi, ndax seen face to face ba ñu amaloon ci justice bu Sénégal tigi li nga xamante ni moo tukki ci boobule rek maanaam atte mujj naa wadd. Tey jile yemook alxames 17 ci weeru juin atum 2021, juge bi daal di décider ci ab am boo xamante ni bu dëgër la, daal di rek daan wala reconnaître coupable ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne, daal di ko daan lu toll ci 3 weeri kaso, 3 weeri kaso yi muy tëdd, bokk ci li nga xamante ni moo di amende 600 000 francs CFA, bokk ci tamit li nga xamante ni moo di rek 5 millions yoo xamante ni moom la war a fay ki nga xamante ni moo di juge Souleymane Teliko. Waaye tam juge bi daal di demandé publication boobu le dossier, li nga xamante ni moo di décision bi ni mel ci journaux yi ak frais yi nga xam ne daana toll ci 100 000 francs CFA ci bis bu Yàlla sàkk. Li ni mel nag daal di tolluwaat ci li nga xamante ni moo tukkee ci boobule atte. Ci fàttali, ki nga xamante ni moo di taskatu xibaar bi di Madiambal dafa doon rek maanaam tuuma ne ki nga xam ne moo di Teliko dafa daal di rek laal koppar yu toll ci 8 millions yu teg 800 000 francs CFA, ginnaaw ab mission bu mu waroon a am fa nga xamante ni moo di rek ci Union africaine, bokk na ci fa nga xamante ni moo di rek ci diwaanu Tchad. Li ni mel indi woon beneen dispositif bu taxoon a taxaw ba tax rek ki nga xam ne moo di juge Teliko dal di ko yóbbu fa mbaxana du ne benn. Atte bi ni mel ñu ko doon xaarandi li moo ci mujjee waddee tey jëlee ci alxames ji, moo di moom di Madiambal Diagne mujj nañ ko reconnaître li nga xam ne moo di coupable. Donc mu mel ni rek ne jëfam yi ni mel, li nga xam ne moo di juge bi da ko daal di dàqandi, jàpp ne lépp dara du ci dëgg, ay tuuma dong la yu mu tegoon ci ndoddu juge bi di Souleymane Teliko.